Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Bismillah, corona ga day ma ngay tàggoo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Tribune yéene kaay ne démb day corona amul, zéro cas. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la démb laa lay wax nii lee am day gëj na fi ba fi jàngoro ji duggee kon ci weeru mars 2020 ba léegi nii lee, c'est la première fois ñu ne zéro cas. Alhamdulilah. Sur Quotidien ne dëgg la, dama ne la démb ci àllarba ji laa la wax amul benn kaawu corona. Waaye nag jàppale ne corona googee bi mu duggee Sénégal ak léegi nii lee, lu ci tolloo 73,875, 73 875 ñoo amagum kon corona. Allahu akbar. Lu tolloo 1873 ci ay doomu aadama yoo xam ne day waaw dañoo mujj dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Walf Fadjri ne dëgg la, démb day benn cas kon amul laa lay wax nii ci corona gi. Waaye ñi nga xam ne nag seen xam-xam kon da caa màcc lool di ay spécialiste, nee na masque yi day buñ leen fi jëlee de, continuer leen di takk masque yi, continuer leen di takk masque yi. Te jamono joojee nga xam ne nag corona gaa ngay tàggoo, élection yaa ngi nuyoo. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Yewwi Askan Wi day ma ngay xotteeku de, coalition baa ngay tas de mar di taali. Waaw, parce que gis nga waa Pastef fu Ousmane Sonko, waaw, ci commune Ndakaaru Ndiaye Jël Joob yi lée danañ samp fu nekk seen candidat. L'Observateur ne gis nga diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mi lée, waaw, dama ne la jamonoy diirante mbagg la ñu ne, la guerre d'égo. Dama ne la ku ca nekk jàpp nga ne waa ji waruma mën a féete kaw. Waaw, moo tax gis nga xeexu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob gi du am te suqi ci boppam ñoom ñoo koy siix laa la wax second couteau yi. Waaw, te loolee nag mën naa jural Yewwi Askan Wi lu doy waar a doy waar. Te bu ñu sukkandikoo ci koo xam ne ci Pastef gi la la ne, ah, nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joob candidat yi baree bari laa la wax ñoo fi am. Te loolee nag ngir nga négocier fa mënul ne, impossible. Looloo tax nag ba suñu leader di Ousmane Sonko daal di ñuy wax ñun waa Pastef ñu daal di dakkal négociation yi, suspendre tam activité yi lée ci Yewwi Askan Wi département de Dakar. La ilaha illallah. Waaye gis nga ñoom waa Pastef yooyu, waaw, ngir bañ nag dara betti leen, suba ci àjjuma ji day danañu tànn nag seeni candidat ci commune yi. Babacar John, journaliste, nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joo problème bi lée taxawu lay nekk de, taxawu Dakar, parce que ñoom ñoo lijjanteegul seeni problème. Barthélémy Dias a ngi ni lée ak Soham Wardini, loolu Khalifa da koo war a régler ba pare. 24 heures yéene kaa ne taxaw Ndakaaru kay, ah, fii mu jëm baaxul, ci guutal la jëm dëgg. Ay élection primaire diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, waaw, looloo ngay commencé leer. Ñi ànd ak Ousmane Sonko la ñuy naqarlu mooy foqale goo xam ni kon waa kër Khalifa Sall yi lée moom la ñu nekkee bëgg a jël lépp. Tribune yéene kaay ne coalition opposition bi day ci tas la jëm de, mar day taali. Waaw, dama ne la Pastef fa ngi nii gedd na waa PUR, saay bu ñu xëyee ñuy gën di sori coalition bi, mar day taali. Ah waaw, mais xoolal leen ma la xew ca Tivaouane gële barki Dembo Ndiaye. Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, membre fondateur PUR tamit bokk ci coalition bi la di Yewwi Askan Wi. Kilifa Yewwi Askan Wi dem ba Tivaouane googe, sëñ bi ne damaa am ngant, recevoir le da leen a zappé. Yéene kaay gi ne ñu seetluwaat ci leneen, moom sëñ bi digganteem a nguuru Macky Sall gi lee ñëpp gis nañ mbir mi. Serigne Moustapha Sy yemul ci zappé waa coalition Yewwi Askan Wi, waaye ñëpp xamee woon nañ ko ni gàmmu gi lee, mais ay flèche da daan dóor xeer nguuru Macky Sall gi, waaye bi yoon deful loolu de. Ca jamono joojee nga xam ne Yewwi Askan waa ngay am problème day, source aanee na coalition Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade, waaw, moom it ca tas la jëm de, mardi Italie. Parce que nag gis nga waa Parti démocratique sénégalais li ñu bëgg ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, ca Touba, ca Mbàkke, waaye foxale googee ëpp na, bëgg a jël lépp. Looloo tax nag ba waa Bokk Gis-Gis bu président Pape Diop ñoom dàq ñu sax demal seen bopp ci élection yi, génn ca coalition ba de. Critique yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne lu tolloo 36 ci ay conseils municipaux yu nekk ca Géejawaay gële bàyyi nañu Benno Bokk Yaakaar, dem nañ Gëm Sa Bopp. Racine Ba mi leen jiite ak ñamoo àndal, waaw, nee na ñin ci Alioune Sall la ñu nekkoon, ay seedeel lañu ci yorin gu bon gu lëndëm goo xam ne moom la Alioune Sall yoree mairie bu Géejawaay bi lee, yorin goo xam ni wàllum santage yor woo xam ni waa këram rek, bilan bu bon la fi Alioune Sall def laa la wax. Ay Racine Ba xanaa tey. Looloo tax nag ba ñin ñi lee ñu daal di génn Benno Bokk Yaakaar, dem Gëm Sa Bopp. Sur Quotidien candidature Benno Bokk Yaakaar ak discipline du partisan am yi ci élection locale yi, waaw, Parti socialiste day leeral nañ nag fi mu nekk nii wax ji. Tribune yéene kaay ne de ñoom kat dañ ne woon am na nu muy demee danañu fay seen caution, waaye Aminata Mbengue Ndiaye mi lee daa mel ni dellu na ca ginnaaw de. Déedéet, parce que L'info yéene kaay nee na Parti socialiste kay daa continuer teg pression kii di Macky Sall, parce que circulaire bi nga xam ne moom la Aminata Mbengue Ndiaye génnee dem ngir militant Parti socialiste ak responsable yëpp xam ko, nee na nañu woote fépp candidat à la candidature, te na ngeen toog tam waxtaanee ko ci biir parti bi ak ñi ñu àndal ci biir coalition bi lee, àndalee na ku leen neex ba mu des kon opposition bi. Vox Populi ne de secrétaire général PS kay di Aminata Mbengue Ndiaye dafa imposé maanaam ne dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar par force. Eh way Samba, waaw, parce que ànd nawle la ñu wax, waaye am na ñenn ñoo xam ne bëggu ñoo joxe seen tur, nee leen lii ci jaay doole la bokk. Mary Teuw Niane ci yéene kaay gi, waaw, nee na sama candidature irréversible et irrévocable, du ma ci dellu ginnaaw tey te du ma ci dellu ginnaaw ëllëg. Te man nag li ma gëm, amul benn kilifa gu nekk ca Ndakaaru Njaay jël Jóob gële war a ñëw ba Ndar war ñoo tànnal maire. Waa Mbumba day tànn nañ seen maire.
Thierno Seydou Niane, waaw, moom la waa Mbumba googe daal di tànn ne mooy seen candidat. Ñaf critique yéene kaay ne noo kilifa fi mu nekk nii ci dernier réglage yi lée ak investiture yi ak arbitrage bi, waaw, sonn nañ de, mbir mi mitti na de lool. Direct News ne scandale ca wàllum suuf am na kon ca diwaanu Kaolack gële Medina Baye. Abdoulaye Xuma, waaw, daal di nay toj dil bi nga xam ne Modou Ndiaye Rahma moom la def. L'Observateur ne investiture yi ak plan Macky Sall bi lée, li mu wax leer na: képp koo xam ne maire nga nekk cim gox, yow la ñuy defaat tête de liste. Aha, Macky Sall lii la wax ay jege ñaaleem laa la wax, maire sortant yëpp la ñuy defaat ay candidat. Eh way Samba, eh way Samba, Macky Sall nee na parce que loolu ay sondage ak ay étude da koo wane ne maire sortant yu baree bari dañuy gañewaat seen gox. Représentativité xëj na daal dina ci am ay benn benn yoo xam ne rek mën nañ leen a bañ a def ay tête de liste, mais maire Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ leen di reconduire. Eh way Samba, eh way bilaay, Macky mi li mu umpalee bëri. Termine yéene kaay ne madame Kankou Thiam, femme leader, waaw, ma ngay yëngal nag Dakar Plateau gële, parce que madame Kankou Thiam mi candidate la. Ñëw Vox Populi ne Assemblée nationale, coowal député yi passeport diplomatique yi bi ay ak Sall. Dama ne la opposition ba Baara Dolli ak Mame Diarra Fam la ñu tànn de. Yeneen juróom-ñeenti membres yi nag xëj na ñu xam ko àjjuma, xanaa commission ad hoc ba la. Source aané député yi kay dañuy njëkkante fi mu nekk ni lee de attends bi ngir taxawal commission ba, commission FESPACO bañ ko taxawalee ca wàllum théâtre day. L'Observateur, Assemblée nationale day danañu yëngu altine ji di ñëw de. Ah, 24 heures yéene kaay ne ko dëgg la, coowal passeport diplomatique yooyee, Assemblée nationale day machine ba altine ji di ñëw dana commencé yëngu laa la wax. Laaste coowal trafic passeport diplomatique ya te mu laal nag député yi nga xam ne ñoo bokke ak Macky Sall di majorité ba, waaw, Assemblée nationale googe dana jublu nag ci lu jëm ci wàllum lalli seen malaanu kiiraange ga laa la wax. Maar di taali Moustapha Niasse ci Tribune yéene kaay ne waaw, man daal mën naa dalal seenu xel ci sàkkute gi nga xam ne kon lalli malaanu kiiraange yow suñu naataango yi lée danañu ca jublu comme ni ko cartum réew mi kon santaane di constitution bi, waaye tamit cartum Assemblée nationale di règlement intérieur ba santaane. Danañu respecté procédure ba te duñ ca lalli dara. Man mii laa la wax, man Niass maa cay jublu, j'y verrai personnellement. Ay waay, bàyyi Anta Niass. Le Quotidien yéene kaay ne bureau Assemblée nationale ba day, waaw, danañu réunion altine jii di ñëw. Moustapha Niass ci Vox Populi ne gis nga député mais citoyen la, sénégalais la, nu mu doxalee moom la, comportement mooy responsable ba ci kanamu loi, ci kanamu droit ak ci kanamu justice bi lée maa la ko wax. Source aané Moustapha Niass tey, waaw, ma ngay défendre na kër gii nga xam ne la jiite di assemblée. Niass Koumba Abdallah ne assemblée mënta nekk responsable ci jëf joo xam ne kon député bi da koo def ca këram ak doxalin yi nga xam ne moom lay doxal, loolu yoonu Assemblée nationale kon nekku ca. Yéene kaa gi ne waaye Mamadou Sall député day démb ñëwul de, waaye Boubacar Biaye ma nga woon digg assemblée laa la wax. Direct News de bureau Assemblée nationale bi tamit laalaat nañu ko, waaye équipe ba fa nekkoon lañ fa indiwaat, problème yo lañ fa bàyyi ba léegi ni lée. 24 heures yéene kaay ne Assemblée nationale ca boppam, waaw, 6 million ci dollar lañ ko fa seenee def ngir defaraat ko daal, informatiser bagage ya, defaraat bureau ya, peinture, kaaraange gi mat. Critique yéene kaay ne dama ne la Assemblée nationale googee lu ëpp 3 milliards ak 300 millions, 3 milliards 300 lañ fa seenee defaat ca kër googee nga xam ni bërëbu tàccukaay la, député yi tàcc dong lañ fa nekkee. Te gis nga ca jamono joojee, waaw, Vox Populi nee na ngir bañ nag coow la amoon ca Casamance, Ziguinchor, ci élection locale yi lée, coalition yi day woo nañ leen ngir ñu ñëw signer ab charte nga xam ne kenn du def wàllum fitna laa la wax. Waa ñoo lànk day ñoo jiite loolee. Critique yéene kaa ne élection locale 2022 yi, waaw, lu ci tolloo juróomi coalition ci opposition bi ñooy song waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye opposition bi tasaaroo bii ñu tasaaroo ni lée feem la wala ne woon foon dañoo jubawul seen biir. En tout cas juróomi coalition ci opposition bi, waaw, ñoo fas yéene jàkkaarloo ak la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Dama ne la Amsatou Sow Sidibé daal dinay créer la troisième voie, la coalition dite de l'espoir. Dama ne la coalition Amsatou Sow Sidibé boobee, waaw, nee nañ mooy yaakaar gi de. Aha, Benno Bokk Yaakaar moom Matar Ba daal dinay téyewaat maire ba de ca Fatick. Source aane déggoo leen ma de, waa Benno Bokk Yaakaar Matar Ba ci boppam moom lañ tànn ngir candidat ca mairie bu Fatick. Élection maire yooyu, Tribune yéene kaay nee na militant wu Gëm Sa Bopp yi daal dinañuy cotiser ngir caution bi, joxe nañu 13 millions 773 mille lañ dajale. Exclusive yéene kaay ne waaye joxe caution boobee day, waaw, taskatu xabaar yi dañoo mujj gedd waa Gëm Sa Bopp laa la wax, jóg ñibbi maar day taali, parce que président ba 15 heures la woo journaliste yi, mujj ñëw 6 heures ca ngoon. Bougane Gueye Dany ne téyewu ma kenn, ku bëgg a toog nga toog. Yéene kaa gi ne moo taxit groupe am ba doo nga fa des, Sen TV, Zik FM ak Tribune ak xanaa Buur News. Buur News, Direct News ne opposition bu soxor ba day naan latin, waaw, daal dinay fekki nag meeru Sandiara, nee na maire ba soppi na dëkk ba ci 7 at ilée, te maa ngi gërëm nag directeur kuddu Maguette Sène ak ministre Amadou Hott. Baax na. Exclusive yéene kaay ne élection locale yi ca Grand Yoff, Adama Faye day sampal na ndënd kilifte Fa Macky Sall da koo défier. Maître Ousmane Seye mañ tànn indi na fa coow de. Laas Badiane daal dinay songu Cheikh Bakhoum mi lée ne waaja day demal ak cëggal guyam. Tribune yéene kaay ne en tout cas askan wi day ñi ngi bëgg a dee de, ñi ngi bëgg a dee. Lu nekkoon ci ñoom ñàkk nañ ko. Tali yi nekk ci biir réew mi fee ca camp Thiaroye du foofu kese de, waaye mais tali yëpp a dagg, nit ñi sonn nañu lool. Te pourtant day Dubai Expo, waaw, waaye délégation Sénégal ba fa dem ñaata ci xaalis lañu dépensé? Am na fa ay hôtel yoo xam ne day 150 000, 200 000 nuitée, waaye nit ña ñaata la ñu woon? Le mandat yéene kaay ne Sénégal daal benn réew la, ñaari karkanam, yokkute ca Dubai gële, émergence, toroxtaange, galère ak coono ci Ndakaaru Njaay jël jóob. Le témoin yéene kaay ne CM Hann Bel-Air bi nga xam ne gone keroog ba école di tëj dañ doon taal seeni blouse ya, Mamadou Talla, ministre éducation nationale, day jéggale na de, waaye xamal na leen lu leer, loolu dootul amati de. Li leer ba leer, source a nee na xa gis nga hôpital école bi lée, waaw, waajuru xale yi day fi mu nekk nii mbir mi mitti na ci ñoom, ay frais d'inscription yi lay seer. Critique yéene kaay ne moo tax buñ naan ubbi tey jàng tey, ne loolu ay mbirum caaxaan la de, caaxaan ba kay ma nga seen o. Tribune yéene kaay ne syndicaliste yi nekk ca kër ga la ñuy naqaru daal mooy taf yëngal goo xam ni moom la kër googee seen o nekkee ëpp na. Le Quotidien yéene kaay ne moom seen o googee, waaw, yorin gu bon gi nga xam ni kon moom lañ ñu koy yore, liggéeykat ya seen bopp laa lay wax ni taxal nañu seen o kër ga. Libération yéene kaay ne 21 weer lañ fi defagum day, waaye bii yorin gu bon mar di tali, ña fay liggéeyee kay ñoo mujj fipp sax yorin gu bon gi, qualité wu service bu seen o, facture seer yi, te seeni kilifa tamit présentation bilan bu bon boo xam ne ay tapale lañ ci làq laa la wax. Boo leen bëggee dégg dëgg daal, gis nga seen o gii événement yi da koo dépassé. Événement gàmmu gaa ngi ñëw. L'Observateur ne Cheikh Mahi Cissé, porte-parole Medina Baye, waaw, daal dinay expliquer nag lan moo tax ñu organiser kon guddig nabi gii sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Mahi Cissé gindi nañu ci Baye Niass, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbas yi nga xam ni kon jot na fee jaar cay Cheikh al Islam. Allahu akbar. Réew mi ko di yéene Guy Marius Sagna de mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi, alhamdulilah. 3 weeru yàlla yoo xam ne du ko tëdd daal lañ ko daan. L'Observateur ne waaye silmaxa bi lee moom ay mbiram doy nañ waar de, muy tappale naan mooy directeur général budget bi, daal di nax benn commerçant 7 millions ba noppi nag wut ay jànqam yoo xam ne daal lay foye ca yàlla. Laas ne fa ñuy joxoon yëpp la laal laa la wax. Moom surtout Alaaji Malick bi daal di nay dellu soit nag ci ëttu politique bi lee ak wàllu fitna gi, rawatina élection locale yi nga xam ne kon fa la ñu jëm. Nee na il faut ñëpp daal di jug na ngir jàmm rek, jàmm, ay élection yoo xam ne day ànd ak jàmm lool. Xalif général Tijaan yee yemu ca, ndaxte si Malick day, waaw, daal di nay dikk nag ci baykat yi àll ba, nee na la fa am bariwul de, déedéet, jumtukaay lu yàlla xam doy na, jiwu gilee lu yàlla xam doy na. Yéene kaay dee média gi ne Serigne Mouhamadou Lamine Laye naqarlu na jëf yu ñaaw yi nga xam ne nag maanaam moom moo am léegi ci Sénégal gi lée, ñàkk bi yar gi, l'indiscipline, ah tojaange ci wàllum réseaux sociaux yi lée. Surtout Seydina Limamou Laye Al Mahdi gi yemu ca, ndaxte Laye Matar nee na li xew Sénégal léegi doy na waar, waaye tam mbañante gi nga xam ne moom la ñu nimi ko di guerre interne bi lée atroce, doy na waar lool. Sud Quotidien ak L'As ne Serigne Babacar Sy Mansour wax na ak waa Sénégal de, maa la ko wax, lii kay fat wala yat ba kay daa dal protocole Maputo ke ak avortement médicalisé. Si Malick nee na du ca dal. Élection locale 2022, ah wàllum transhumance politique yi lée fu tooy ñu takk. Walfadjri ne mais xoolal ma niveau intellectuel bi lée ci wàllu njàng mee njàngale mi, waaw, waa Tiwaawoon naqarlu nañu guerre corruption gi nga xam ne kon moo ca am. Le Témoin yéene kaa ne xalif général Tidiane ya day, waaw, daal dina yëkkati ab discours yoo xam ni xoolal lu neex kii wala lu neex ka ca des, déedéet, yàlla rek. Alaaji Malick Gaye maama, rawatina nag ci wàllum élection locale yii, si Malick daal jàmm la ca bëgg rek. Serigne Babacar Sy Mansour ci L'Observateur ne avortement médicalisé ngeen wax, yàlla nañu ci yàlla musal, amin. Si critique yéene kaa ne Tiwaawoon day discours politique bi ren ah dañ koo tegee ne le. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, mais gàmmu Moustarchidini Serigne Moustapha Sy, waaw, daa ignoré waa Yewwi Askan Wi laa la wax. Aha yéene kaay ma jambal jàngi ne déggoo leen ma de, Serigne Moustapha Sy dalalul, recevoirul leader yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bi Yewwi Askan Wi, maa la ko wax. Ba pare Serigne Moustapha wàllum politique googee waxu ci dara, da koo tegee ne la ca cérémonie officielle ba. Source aané waa Yewwi Askan Wi kay, waaw, dama ne la gisuñu Serigne bi de, gisuñu ko sax en photo sëñ Moustapha Sy photo sax gisuñu ko laa la wax, waxantuma la ak moom mar di taal. Te moo ni ca délégation Yewwi Askan Wi day, waaw, Khalifa Sall nga ca woon, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Ahmed Aïdara, professeur Babacar Diop ak ñeneen ak ñeneen sax. Yéene kaa gi ne en tout cas ca Yoff, waaw, Abdoulaye Diouf Sarr moom lañ àndal de, parce que Mouhamadou Lamine Lay, porte-parole lu Laayeen yi lée, nee na ko yow Abdoulaye Diouf Sarr, njaboot gi dañ laa yoreel njukkal te dinañ la ñaanal, ñaanal président Macky Sall, ndax ni ngeen taxawoo askan wi gis nañu ko. Direct News de El Hadj Dia, responsable APR ca Bambey, waaw, nee na Bambey tànn na maire ba pare. Man El Hadj Dia damaa réglé sama montre bi la, heure bi président Macky Sall yor laa yor, man daal moom laay déglu, dégluwuma keneen. Te man El Hadj Dia tam nekkuma ci ginnaaw benn responsable politique laa la wax, aw.
Ak ñoom nag benn problème. L'Observateur ne ay mbëkkanteeg ay jàmmaarloo am na ca Wàllu Sénégal, coalition Ablaye Wade bi. Waaw, mar di tali candidat bi nga xam ne moom la Ablaye Wade imposé, looloo indi kon coow la, parce que Saliou Dieng moo ñëw ca réunion boo xam ne ña ngi ko doon amal, mu ne leen nuyoo président Abdoulaye Wade laa leen bëgg a yegge, yegge leen ko ba nuppi, xamal leen ne PDS nag ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lee dafiy am candidat rek. Moussa Diakhaté boo ko gis-gis ne bëre daal di kon jóg ne ko yow Saliou Dieng, yow respecté wu nit ñi, bu leen neexee ngeen am candidat, waaye nekkul ne fii nga koy annoncé laa la wax. Termine yéene kaa ne mairie bu Tambacounda day Mame Balla Lo, waaw, ma ngay wut deuxième mandat. Askan wa ak cadre ya ca boppam daal ñoo ne ko deuxième mandat rek, ndax ay réalisation ca Tambacounda googe ma nga fa tege. Laaste Abdou Mbow day dal na ci kaw waa réew mi de bu Idrissa Seck. Waaw, parce que Abdou Mbow xamal na waa réew mi ne leen mais 2012 APR 7% la fi am, tey jii ak joxante loxo bi 40%. Lii moo tax ñoom Idrissa Seck dik Abdou Mbow ne leen référendum bi ñu gagné, présidentielle yi Idrissa Seck gagné, député yi lée APR gagné. Te élection 2014 yi tasaaroo bi nga xam ne dañ koo tasaaroo woon ñun waa Benno Bokk Yaakaar, bu ñu booloo woon ñooy raw waa réew mi. Kon suñu mburoog soow mi nañ leen koo moytoo yàq. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures, waaw, ne gis nga waa Benno Bokk Yaakaar yi, gars yi ànd ak Macky Sall, fitna ci boppam moo nekk seen biir traité laa la wax, fitna. Critique yéene kaa ne moo taxit coowal passeport diplomatique ya day, waaw, ah mbir mi nag fi mu nekk nii nag mi ngi doog a commencé nag, les choses sérieuses commencent nag. Le Soleil yéene kaa ne commission ad hoc ba, waaw, dootul yàggati dara, danañ xam nag ñan ñoo fa war a ne. L'Observateur ne Cheikh Amar day ma ngay topp nag Samuel Sarr ci 2 milliards ay bor la. Dakar Times de def leen danga de, gis nga 2 milliards yooyee ñuy wax, waaw, Cheikh Amar moo yore loon Ablaye Wade xaalis 2 milliards. Ablaye Wade nag ne ko joxal ma ko Samuel Sarr. Dakar Times ne décharge yaa ngi traité, yaa ngi mail yi, lettre d'engagement yi, te danañ ci dellu siwaat. Réew mi quotidien ne coowal compte Monaco yooyee, waaw, nguuru Macky Sall gi day daanooti na de, Karim Wade gañeeti na ko de. L'Observateur ne gàmmu soxna Aïda Diallo gi day, ah, nees tut rek maar day taali laa la wax. Dama ne la ay Samba Surabali ñoo ne ciix dugg ca biir këram laa la wax. Kër cofeel ga la. Dama ne la wuyu ya kay tolloon nañ ci ay fukk laa la wax, yor ay jaase kii paaka ak i fetal. Gendarmerie sax ci boppam teg na loxo benn fetal ba noppi daal di cay ubbi ab enquête. L'info yéene kaay ne waa 7TV tamit def nañ leen ko de. Seen benn minibus, waaw, la ñu sàcc de, kaar ba day sàcc nañ ko de, mar di tali. Sàcc bii nag moo dem ba marché nag daal di fay tàggee boppam dee. Dem naa ca làmb jë suñu làmb ne Ama ak Modou Lo léegi nag leer na, le 13 mars la. Waaw, moo taxit Luc Nicolaï ak ñam àndal day bëgg nañ te nag juróom ci ay face to face, ay open press yu bare woo ko woon. Lii mooy daaneel kër yi laa la wax. Box boobu li ne rapport inspection générale du bâtiment, waaw, nee na lu tolloo 1400 ci ay bâtiment boo sàgganee ci suuf la ñu jëm. Allahu akbar. Te genn wàllu googee yëpp Ndakaaru Njaay jël jóob gii la nu ne. Yéene kaa gi ne ministre Abdoulaye Sow dalal na xel ya de, nee na santaane yi nga xam ne ñoo nekk ci rapport bi lée danañ ko bàyyi xel. Waaw, critique yéene kaa ne bâtiment yi di daanu, Abdoulaye Seydou Sow mooy mabbalkat ba, dana leen daaneel de, ndax mbir mi day il faut nga anticiper njëkkanteeg moom. Waaw, daal di gaaw yëglu daaneel bâtiment yi lée balaa musiba mbaa ba kumba kon di am. Waaye ministre Abdoulaye Sow naxarlu na bu baax a baax yëngu-yëngal ak ñàkk communication bi nga xam ne moom la inspection générale du bâtiment googe daal di ko nekkee laa la wax. Réew mi quotidien ne waaye ca jamono joojee luyaas baa ngi rey nit ñi ci Ndakaaru Njaay jël joo ndumbelaan la nit ñi di dund. Location bi ku doon fay 4000, 8000, ku doon fay 20,000, 40,000, mbir mi daa doublé. Te courtier yi day nee nañ duñ ci dara. Enquête yéene kaay ne mais xoolal ma suuf si nga xam ne moo nekk wetu hôtel des Almadies. Waaw, punkal yaa ngi koy xëccoo, chinois yaa ngi ni lée 10 000 mètres carrés lañ teg loxo booru ambassade Amérique. Waaw, waa Canada nga ne lu tolloog 16 hectares mbir mi intéressé na leen. La ilaha illallah. Vox populi ne cleaning days nee ma set setal ya bésu setal dee lañ ko tuddee bi yoon niw luk ah dana door 4 fan kon ci weeru décembre bi lée di ñëw. Yéene kaa gi ne Abdoulaye Diouf Sarr kaaw corona yi nga xam ne ko nañoo commencé wàññeeku nii taxul mu tëbee ak a feete kontaan déedéet, parce que Abdoulaye Diouf Sarr nee na mbas mee ngi fi ba léegi ni lée, mesure barrière yi nekk leen ca boobay benn ñaar dem leen continuer di ñaxu ba léegi ni lée ci jamono joo xam ne corona googe ma ngay tàggoo, élection locale yi day ma ngay nuyoo. Laas ne yëngu nag am na ci biir coalition yi, maa la ko wax. Wàllu Sénégal doomu jàngoro jo dugg na ko de, doomu jàngoro jo dugg na ko de, virus ba. Termine yéene kaay ne dëgg la, beneen coalition opposition bee ngi ni lée ci tas la jëm mar di tali, parce que gis nga bokk gis-gis bu président Pape Diop, waaw, daanaka génn na ci Wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade laa la wax. La sabab lu ni mel mooy foqale goo xam ne kon moom la waa Parti démocratique sénégalais nekke. Waaye xoolal ma ci 46 ci département, waa PDS ne 42 département yëpp lañ bëgg ñu jox leen.
Eh waay Samba, eh waay, yamuñ ca de, ña nga làq nag seen benn candidat ngir ville de Dakar boo xam ne ba léegi ni lée waneeguñ ko. Source aané gis nga bokk gis-gis, xam nga lan lay laaj? 46 ci ay département. Waa kër Pape Diop ne nañ leen jël juróom benn jox leen, waa PDS bañ. Eh waay, daanaka 500 ci ay mairie, waa kër Pape Diop ne nañ leen jox 100, waa PDS bañ. Le Témoin yéene kaay ne coalition yi day investiture yi dana mitti ci ñoom de lool, muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi Askan Wi wala Wallu, ci tas la jëm, parce que nag ku ca nekk da ngaa bëgg a jiite. Sud Quotidien ne investiture yi, ah, boo sàgganee rek maara day taali, les investitures de tous les dangers. Source aané xëccoo, xiiroo, ŋaayoo gi nga xam ne moo am ci Yewwi Askan Wi, tey ma wax leen lan moo ko waral. Xanaa xamoon na ñoom seen déposé candidature yi tey ci minuit lay jeex, moo waral njëkkante bi de boobay benn. Ñaar, waa Pastef ci boppam fas yéene nañoo imposé seeni candidat ci commune yu baree bari ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée. Waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaw, ñoom moom fas yéene wu ñoo bàyyi de gox yu baree bari ci capital bi laa la wax. Ñoom daal nee nañu mën nañoo joxe Yoff, joxe tam Parcelles Assainies. Eh waay Samba, L'info yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne waa Pastef Dakar dañoo suspendroon seeni activité ci Yewwi Askan Wi, waaye démb dellu si nañu. Ah waaw, waa Pastef génnee nañu communiqué benn kay xam le ne ginnaaw ba kilifay waxtaanee ca kaw mbir ma juboo nañu, dellu siwaat nañu ñoom waa Pastef. Boog soobi li ne Yewwi Askan Wi day, waaw, Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm dellu si na de. Waaye ca Thiès ña ngay rayante. Ah waaw, xëccoo gu miti moo am ci diggante docteur Babacar Diop ak Moussa Tine laa la wax. Tribune yéene kaay ne coalition Gëm sa bopp day fay nañ seen caution 30 millions ngir bokk ci élection locale yi laa la wax. Yéene kaay gi ne maire Issakha Diop Pikine Est, waaw, xamal na opposition bi lu leer, œil pour œil, dent pour dent, ku attaqué Macky Sall danañ la attaqué. Issakha Diop yemu ca, parce que nee na beneen plateforme ngi ni lée ñu taxawal wane Macky Sall, maanaam ay réalisation. Waaw, Direct News ne problème investiture yi ca Diourbel gële, Moustapha Gueye, waaw, moo fa sës de, parce que maire Malick Fall daanaka takk na ay bagaasam, wan na Macky Sall ginnaaw. Rumeur yaa nga naan est-ce que nekkul ne Dame Diop lañ nar a jiital ca mairie ba, waaye candidature Moustapha Gueye mi lée moo gën a baax de, jël Dame Diop yóbbu ca conseil départemental ba. Benno Bokk Yaakaar yéene kaay gi nee na ca Popenguine Ndayane Charles VI lañ investir. 24 heures yéene kaay ne candidature Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop, waaw, maître Djibril War nee na saax. Eh way Samba, dama ne la avocat bi maître Djibril War nee na moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ci Ndakaaru. Ñëf bu la neexee waar doxalal. Le Quotidien yéene kaay ne Parti socialiste day lambatu 2009 ba tey, Parti socialiste ñoo nekkoon patron wu Dakar, waaye PS day léegi bu doon nawetaan la dee dañ naan ñoom ñooy séddale ndox mi. PS ñooy gàddul ndox waa APR léegi. L'Observateur ne élection locale yi day mbir mi dafa mel ni gaa yaa ngi koy tafee de, parce que Macky Sall commune bu ne ñaata conseils municipaux wala départementaux nga war a am, séddale na bagage ya. Waaw, Thiès ak Ndakaaru moom ñooy chef. Dakar Times ne amal élection locale yi ginnaaw audit fichier électoral ba, waaw, 32 ci ay santaane yoo xam ne day dañu koo jël daal di koy sànni sa poubelle ba. Eh way Samba, moo tax élection locale yi lée bu jeexee allah kulli alin di nga dégg ay ñaxtu laa la wax, parce que gars yi seen doléance yi jël ko sànni ko ca poubelle ba. Laaste Fatou Tambédou day ancien ministre, waaw, lu mu yàkkul Macky Sall da koo fàtte laa la wax, da koo bind leetar ne ko monsieur le président Macky Sall, jàppal ne ay comploteur ñoo la wër te la ñu bëggoon yëpp am nañu ko, tëddale la ak say nitu démb, yow monsieur le président Macky Sall. Waaye man day Tambédou dee moo ma gënal gàcce ak ma toroxal, noppi juróomi atu Yàlla ma gënal mbele mbele ak wax ju amul njariñ. Te monsieur le président Macky Sall doy na waar di tuumaal doomu aadama ne dafa dof, xaar atu Yàlla génneel ko dossier ne moom ngay gérer, rien de sérieux. Fatou Tambédou ne monsieur le président Macky Sall, te nit ki nag loo ji ngay góob, moo tax sa ngóob li tey bon. Te monsieur le président Macky Sall, jàppal ne gis nga Kër Massar jëlee ni ca àll ba indi ko fii, bilaay loolu du nekk. Te monsieur le président, maa ngi sàkku ci yow nag di la laaj sama 3 atu Yàlla salaire yoo xam ni moom laa doon jëfandikoo ca sama cabinet ba nga fay ma ko. Man Fatou Tambédou nag maa ngi gërëm Seynabou Wade ak Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud. L'Observateur ne kaso yi, cellule d'isolement yi, maanaam foofu ñu lay ber war maw doomu aadama fa lañ koy rey toroxal la. Vox Populi ne Médinatoul Salaam gi nga xam ne dañ koo songoon day, waaw, ndekete Aïda Diallo jéem nañ koo rey ñaari yoon mar di tali. Benn ci avocat am di maître Cheikh Khoureychi Ba moo ko xamle, nee na Samba Surabali yi dañoo préparé woon seen mbir mi laa lay wax ni normal, yor seeni ngànnaay daal di koy waat ngir rey soxna si di soxna Aïda Diallo Thioune ci guddi gàmmu gi. Apatal law talaw law. L'info yéene kaay ne rapport évaluation wu kër gi lée nga xam ne nag alalu biir suuf, ñoom pétrole ak gaz ak ñoomin seen, waaw, Sénégal ndekete am na lu muy nëbb de, te xamal nañ leen ne leen licence yi ni ngeen koy joxe na mbir mi di leer. Te fii xayma gii di ñëw 1er octobre 2024, Sénégal war naa jubantiwaat nag ni ñuy joxee kon contrat yi ak licence yi ci wàllum pétrole be gaz bi. Coowal pétrole be gaz bi bëre bu keng ba am la di ak lu ñu xayma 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 te suñu 400 000 yi waxuñ ci, waxuñ fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dolli la ko ci. Dama ne sama gars yi, yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire yi tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.